Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan seen bii di Ndindy Actu, noo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di jëti siyaara bi sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom mu may ko fan wu gudd lool te ànd ko wér. Waaye di nuyu bu baax ak siyaare tey kii nga xam ne fi la ñuy nuyoo ak yéen ci këram, di sëñ Abul Baraka, di xalifab sëñ Fàllu. Noo ngi koy nuyu baax, di ko siyaara, di siyaare sëñ Abdul Fatah, suñu bund ci kër sëñ Fàllu. Nuy am mbégte bu baax tey di dikkaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne bi mooy jataay bi njëkk ñu koy door, ñu koy tuddee Keppaaru Maam Fàllu. Tey nag ñu am mbégte bu baax ànd ak koo xam ne sunu wayjur la, sunu sëriñ la, di koo xam ne kuñ miin ci yoon wi la, muy sëñ Sidi Muxtaar Ka, di koy ñaanal Yàlla mu guddal aw fanam te sàmm ko. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bala ñuy guddal, incha allahu taala. Sëñ Sidi, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi ñuy seetaan, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yal na Yàlla dolli ko ak wér te dolli ko aw fan wu gudd. Di nuyu itam, di ziyaare sëñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Di sant waa Ndindy Actu ci jataay bi nga xam ne mooy keppaaru Maam Fallou, ñu koy defee fii ci biir kër sëñ Fallou. Di sant sëñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo ñun ñoo bokk keppaar gi, moom ñun ñoo bokk keppaar gi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Sidi ci nuyoo bu am solo boobu. Mu mel niñ ko waxee rek, keppaar gi moom dañoo bëgg a waxtaane jëmm joo xam ne waxtaane ko du yomb, waaye jot nañu waxtaane ko ci jataay yu bari, ndax ba fi jógee rek ay at yu bari la. Waaye ginnaawam, boo xoolee ginnaawam, da nga xam ne ku nit ñi bëgg la, ku sun borom gërëm la, ndax yaakaar naa li mu am ay turandoo ci ginnaawam doy na sëkk ci misaal ci ne nit la koo xam ne war nañ ko waxtaane ci ñoo xam ne ñoo bokk ak moom deret, bokk ak moom diine, ñi bokkut ak moom diine sax ñu ngi koy tuddee doom, muy sëñ Fallu. Kooku tey lañ bëgg a waxtaane ak moom. Xam naa jataay bi lépp du ci xaj, waaye ñu def ko ay pàcc pàcc. Sëñ Sidi, boo ñu bëggoon a dikkal ci sëñ Fallu mii, maanaam fan la gënee jamono ak fan la bokk ci wàllu askan?
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdul Fattah, li nga laaj lu yomba waxtaane la, te itam ñu bari xam nañu ko. Cheikh Mouhamadul Fadil, ñëpp xam ay waajuram, muy Cheikhna Ahmadul Xadim ak soxna maam Awa Bousso. Mi ngi gane àdduna ci Daru Salaam. Daru Salaam. Loolu mooy li gën a siiw. Li gën a siiw, donte am na ay benn benn nettali yooyu wax ne Touba la ko defee. Am na ay nettali yu koy def. Am na it nettali yooyu wax ne Daaru Salaam la ganee àdduna, waaye aw tur ñi ko joxe Touba. Am na ñuy wax loolu. Te kenn ku nekk ci wax yooyu am na firnde yoo xam ne moom la ñuy andi. Waaye nag li gën a tegtal ne Daaru Salaam la feeñe, benn sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ko ci téeram ba Irwa wax na ko. Ñaar mooy Kazu Rajab bi nga xam ne dañ koy fàttali ko bisub gane àddunaam, saa su mosaa jot ci nekkam wax nañu ne danaa dem Daaru Salaam. Bu demee fa lay fanaan. Bu xëyee jaar kër magam Serigne Afé Ñang. Bu fi jógee nag door a delsi fi ci kër gi. Loolu mooy wane ne kon bàyyi woon na xel Daaru Salaam. Kon Daaru Salaam, moom ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñoom ñëpp ca téereb sëñ Mat Lamin Jóob Dagana boo fa delloo da ngay gis ne Daaru Salaam la ñu ganee àdduna.
Macha Allah, jërëjëf ci tegtal bu leer boobu. Mooy Daaru Salaam la gënee jamono, donte am na ñenn ñu ne Tuubaa, waaye li gën a tasaaroo ci moom lañ gën a jàpp mooy Daaru Salaam la gënee jamono. Te li koy màndarga mooy li nga wax ne da doon dem bu Kazu Rajab ñëwee ngir dugg fa dundal, ngir barkeeloo ci dëkk ba mu gënee jamono. Ci wàllu askan, ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mooy way juróom. Bu dee ci wàllu way jur wu jigéen nag, fan la bokk ak ci wan xeet la bokk daal, ngir ñiy seetaan ci bëgg Sëñ Fallu gën a xam fan la bokk?
Waaw, mi ngi bokk ci xeet woo xam ne ndax bu dee wolof, meen yi, meen mu ne am na tur, aw tur. Meen mi nga xam ne ci la bokk moom, jax réew lañ koy wooyee. Soxna Mati Ñang mooy maamam.
Nga xam ne ay Jolof Jolof la ñu. Te ñi sant Mbàkke ak ñi sant Ñang ak ñi sant Sànqeek ñi sant Busoog yaatoo yaatu la. Fuuta ba ñu fa jógee dafa yàgg, dafa yàgg. Waaye ba ñu jógee Fuuta nag dañoo dëkk Jolof. Jolof nag la ñuy yàgg bàyyi ko waat Jolof nag door a dëkk Bawol. Kon soxna Mati Ñang mooy maamam. Soxna Mati Ñang nag moom la ñu joxoon sëriñ Busoobe, mu am ci sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Ibrahima Buso ak soxna Awa Buso. Ñoom nag sëñ Buso bi mii seen waajur moo soxna Jaara ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñaari waajur. Soxna Mati Ñang moomee nag mboolem ñi sant Ñang, muy waa kër Ñang, muy waa Gede yi sant Ñang, muy soxna Safir Ñang waajur Alxaaji Abdou Aziz Dabaax, mboolem ñi sant Ñang daal ci askan wi, waa kër maam góor Saane Ñang ci Jolof, mboolem ñi sant Ñang te soqi ko Jolof, ñoom ñëpp ñoo bokk menn maam. Kon soxna Mati Ñang mooy maamam. Waaye boo toppee ay maamam nag ba tey Kokki itam dafa maam, dafa amee maam moom sëñ Fàllu. Kon Kokki ñoo ko meññi ak Jolof ak nag Mbàkke gi nga xam ne fi la bokk. Kon daal soxna Awa Bousso mi ñëpp xam, nga xam ne kenn la ci njabootu sëñ Bousso bi, mooy waajuru Cheikh Mamadou Fadil.
Jërëjëf sëñ Sidi Muxtaar ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ni kon la sëñ Fallou wax ne maay Sénégal moo feeñaat fii. Mooy ñi bokk ñi Sénégal, nit ñu baax ñi fi ne ñëpp. Ñoo sëñ Fallou ñoo ay bokkam lañ. Kon loolu muy lu am solo. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu ñëw jamono di doomi soxna, te baaxoo nañ doomu soxna bu tollee ci war a jàng ñu jàngal ko. Ndax mën nga ñëw dikkal Sëñ Fallu fan la dalee jàng ak kan moo ko jàngal?
Waaw, Cheikh Ahmadul Khadim moo wax ci Masaalikul Jinaan ne boo amee njaboot te ëllëg nga bëgg ñu tege ci aw yoon, da nga leen di teg ci aw yoon, da nga leen di yar. Waaw, mu ne wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baada rachada. Kon soo amee njaboot te bëgg ñu tege ci yoon mel na nga bëgg, faaw da nga leen jàngal, da nga leen yar. Sëriñ bi nag njàngale da ko fekk baax. Jàngale ak yar dafa fekk ñi ko séq ñëpp di jàngale di yar. Mamour Anta Sali da daan jàngale. Sëñ Busoobe da daan jàngale. Maam Tafsir Mbàkke Ndumbe da daan jàngale. Maam Sawalo da daan jàngale. Kon ñi ko séq ñëpp dañ daan jàngale. Moo tax sëñ bi tam njabootam foofu la leen jaarale. Moo tax mu fab Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou nga xam ne seeni at taxul mu soree, joxandoo leen ci benn bis sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mu jàngal leen alquran ba ñu wattu ko. Bi ñuy wattoo alquran it seen njàngum xam-xam, maam Thierno Birahim mooy ki nga xam ne moo leen jàngal xam-xam.
Foofu it am naa fi ab laaj, maanaam yëmi sëriñ bi da leen a dalal jox leen sëñ Ndaam Abdourahmane, wala dal gi moom sëñ Daama leen ko defal?
Jàpp naa ne moo leen dalal, ndax ci kanamam lañ dale, maanaam dal nañ jàng ci kanamam laata muy dem ci géej gi. Ndax bi sëriñ bi dem ci géej gi booba seen 7 at jàpp 8 at foofu la ñu toll. Ko jàpp naa lool ne moo leen di dalal jàng ba noppi nag soog leen a jébbal sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ndax loolu mag ñi dañ ko daan def. Waaye sëriñ Daam daal moom rek moo leen jàngal alxuraan moom. Ñoom mosuñoo jàng ci beneen daara. Sëñ Daam rek moo leen jàngal alxuraan bañ wattu alxuraan.
ba mu wattu ko,
Te ko ni xam na ne sëñ Daam dafa amoon jagle ci jàngale alxuraan, ci di ko jàngale ak di ko jàng moom, di ko naafila. Sëñ Bachir wax na ko, nee na mosumaa gis ku gën a barkeel am jàngale ak gaawle am jàngale, rafet am jàngale. Mosumaa gis ku ko gën a def sëñ Daam Abdourahmane Lo. Suñu am na kon sëñ Daam moo leen jàngal alxuraan ba ñu wattu. Bi ñu wattoo alxuraan nag, sëñ Daam moom loolu la ko sëñ bi farale woon, muy jàngale alxuraan. Moo tax li ëpp ci njabootam ci moom la ñu jànge. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi tam li ëpp ci seenu njaboot sëñ Daam moo leen jàngal. Bu ñëwee ci maam Cheikh Anta rek joxe ci misaal ma day yéeme. Ndax moo jàngal alxuraan maam Cheikh Anta. Bi mu amee njaboot ab taawam sëñ Mourou Mamoun sëñ Daam moo ko jàngal. Bi mu amee njaboot sëñ Modou Rokhaya taawam sëñ Mourou Mamoun sëñ Daam moo ko jàngal. Kon jàngal na maam, jàngal na baay, jàngal na doom. Kon moom loolu moo doon liggéeyam. Bi ñu jàngee ba noppi nag sëriñ bi digal maam Thierno Birahim mu xamal leen. Maam Thierno itam moom taxawaayam ci yoonu murit day taxawaay bu yaatoo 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 yaatoo. Waaye mën nañ cee jukki benn taxawaay mooy da doon jàngale xam-xam. Sëñ Fallou nag fu mu taxaw ne maam Thierno ma jàngal, wala Cheikh Moustapha taxaw ne maam Thierno ma jàngal, loolu doy na tegtal seen kon xam-xamu maam Thierno kenn xamul fu mu toll. Sëñ Moussa Ka nag nee na Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam. Jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Kon maam Thierno sëñ Tuubaa ko jàngal moom itam alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. Wax nañu ne sëñ Baak sëñ Fallu jàng na nag ci maam Moor Jaara aslëf. Waaye li ëpp ci seenum jàng daal maam Thierno Birahim moo leen ko jàngal.
Macha allahu taala, jërëjëf sëñ Sidi Moxtaar ci tënk bu am solo boobu. Mu mel ni kon sëñ Fallu bi mu tollee ci war a jàng, sëriñ bi da koo jox sëñ Daam Abdourahman Lo, moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko. Foofu xam naa incha allah danañ ci dikkaat ci alxuraan jaak taxawaay bi mu ci def, li mu bind ci limub kaamil. Waaye xam-xam bi nga xamante ni ràññeeku na ci ñëpp ci xam gu xam ne am na xam-xam muy ci wàll yëpp nag, sëñ maam Thierno Ibrahima Faty moo ko jàngal. Léegi foofu dañuy arreeraat tuuti rek ci wàllum njàngum alxuraan yi. Ku ne sëñ Fallu ne alxuraan, li mu dégg ci ay kaamil alxuraan bari na trop. Foofu it ndax da ko doon bind ci jamonoom, ci ay atam bi mu gënee néew, wala dafa demoon ba nekk mag sax di bind kaamil alxuraan?
Déedéet, ba ay atam gënee néew nga xam ne am na jot ak tal, boobu la ko doon def. Wax nañu ne mësta bay nawet ba liggéey ba sotti, mu lam liggéey mu koy jox sëñ bi addiye te boolewu ci kaamil alxuraan.
Allahu akbar.
Def na ko at yu baree baree bare. Kon saa su mosaa bay ba mu sotti ba mu koy jébbal sëriñ bi da cee boole ab kaamil. Te ñoom dañoo fonkoon ni ñu fonkee fab seen alal di joxe, noonu lañ fonke woon di ko boole kaamil alxuraanul karim. Ba tax moo tax siiw na ne 40 kaamil jébbal na ko Cheikhul Khadim.
40 kaamil bind na ko ci loxol boppam.
40 Bind na ko ci loxol boppam, jébbal ko Cheikhul Khadim. Loolu nag mag ñi nga xam ne def nañ loolu, taxoo woon ak bind alxuraan bare na lool. Daanaka amuñu woon beneen liggéey bu mooy jàng alxuraan ak jàngale ko ak bind alxuraan. Moo tax sëñ Fallou doon ku ràññi ko woon ci mbindum alxuraan ci loxo bu rafet, waaye doon ku ràññi ko woon tam ci di fab alalam di ko boole ak alxuraan di ko jëbal Cheikhul Khadim.
Macha allah, jërëjëf sëñ Sidi Muxtaar ci taxawaay bu am solo ba muy sëñ Fallou digganteem ak alxuraanul karim, ci ni mu ko doon bindee waaye ni mu ko doon wattoo. Lii wax dëgg yàlla ñu ngi koy lu am solo la. Mooy diiru mu ne ci tool yi di bay, heure bu tollee ci war a jébbale kaamil am mbayam addiyam, day bind kaamilu alxuraan boole ko ak moom. Loolu yaakaar naa da ciy dàkku bëggu sëriñ bi, bëggum bëggoon alxuraanul karim, te muy lu am solo. Léegi sëñ Fallou ci jamonoom, ndax mën nga ñëw dikkal yan barab la ëppoon lu mu doon nekk ci ak dundam, ci di fa yaraate, di fi jàngalaate, di fi tërbiya mag ñi?
Waaw, damay deltu gannaaw sax ci njàngum xam-xam mi. Xam nga ne bi sëriñ bi demee Mauritanie 1902 ba 1907, muy ñeenti at. Ñeenti at yooyu yëpp itam sëñ Fallou ak Cheikh Moustapha dañ ko bokkoon nekk ak sëriñ ca Mauritanie.
Ah, nga xam ne diiru
Diirub gànnaar, ñoom ña nga gànnaar.
Ña nga gànnaar.
Waaw, nekk gañ nekkoon nag gànnaar ñeenti at, di jaxasoog ay boroomi xam-xam, di séq ak ñoom ay waxtaani xam-xam. Gën naa defar seen làmmiñ, gën naa defar seen ëllëwa, ba tax ñu àgg nag ci ràññeeku ci xam-xam foo xam ne ñëpp ko seere, ñëpp ko mën a seere. Waaw, li nga wax nag moom mooy bi mu nekkee ak sëriñ bi ba sëñ bi jógee gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, ba jógee Jolof nag ba ñëw Njaareem 1912, ba ca déwén sa nag la ko jox ndigal mook Cheikh Moustapha magam ja, ne leen nañ wut ay barab. Sëñ Modou sax ci ay waxtaanam, sëñ Modou Bousso Dieng, yàlla na ko yàlla dolli ay leer.
Amiin amiin.
Wax dana wax ne ba leen ko sëñ bi sante, Cheikh Moustapha dana ko Mouhamadul Fadil bii de moom am na tawféex, ndax barab yi ngay santaane fekk na moom amoon na barab. Nga xam ne kon ndindi ndigalul sëñ bi da ko feddali, da ko yeesal, waaye fekk na boobu ndindi daana fa bay, daana fa liggéey. Moom mu sanc ndindi. Ginnaaw bi nag sanc na ay barab yu bare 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 bari. Mënees na ci tudd Madina Mbooba, Madina Mbooba gi nga xam dëkkub sëñ Abo la. Mënees na ci tudd Touba Mirina gi nga xam ne dëkkub sëñ Mouhamadul Bachir la. Mënees na ci tudd fu ñuy wax Aliya nga xam ne Alaaji Baara moo féete woon. Ak yeneen yoo xam ne nag sax du ay dëkk waaye ay daara la woon. Niki fu ñuy wax ñànka ci Touba. Fu ñuy wax ñànka ak fu ñuy wax Kucuuc, te léegi sëñ Abdou Fatah féete fa, tudde ko Touba Ndigal. Touba Ndigal. Ak yeneen barab yoo xam ne fu ci nekk ay daara la fa defoon. Waaye dëkk yi nga xam ne moom dafa yokk di yokk ba nekk dëkk nag, moom bi ci gën a ràññi ko nag mooy Ndindi ak Touba Bogo ak Aliya ak Touba Mirina ak Madina Boobo.
Macha Allah taala, jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar ci leeral yu am solo yooyu. Yaakaar naa ñi nga xamante ni ñooy dégg sëñ Fallou ci taxawaay bu rëy bi, ci damay wax ne du taxawaay boo xamante ni bu ndaw la, ndax limub kaamil boobu wax dëgg Yàlla bëriwut lu ñuy dégg nit koo xam ne toog na bind ko ci ak dundam muy 40 kaamil. Loolu nekkul loo xam ne lu ndaw la. Waaye bëgg gum bëggoon alxuraan it dafa mel ne feeña ci ak njabootam. Ba wax nañu ñi ëpp ci ak njabootam bi mu leen yóbbu Màkka daanaka seeni at taxu koo mel noonu. Da ku bind moom daal li ma bëgg wax mooy ku mas a bind ko alxuraan jox ko ko rek daana la teral teraanga joo xam ndax xam ne kii ku fonk alxuraan ko tax koog moom.
Waaw, moom yemale ko woon sax ci njabootam. Moom ngir soññ ndaw ñi ci wattu téereb Yàlla bi ak fonk xam-xam. Moo tax mu daan def ku bind kaamil boo ñëwee lam lay njëkk a defal mooy dalay yóbbu Màkka. Daan nañ ko yët ndaw sax mu dal alxuraan, ñu yët ko ne ko ñaanal ko, waaye da koy wax ne ko soo ma yëteeb kaamil ma yóbbu la Màkka. Waaw, kon moom bokk na ci li mu doon soññee ndaw yi mooy soo wattu alxuraan mu yóbbu la Màkka. Te noonu la Cheikhul Khadim daan def. Dégg naa su nit mosaa wattu alxuraan ñëw fi moom, bu ko tariloo mu tari ba mu xam ne kii wattu na, danaa ko yow kat léegi bokkutoo ci ndaw ñi, ci mag ñi nga bokk. Ñi ngi nettali ne sëñ Cheikhouna Lo moom sëñ Maxtaar Binta Lo ak sëñ Maam Mor May moom sëñ Mor Soxna ak son May Munal Kubra, am na ko ñetteel dama ko fàtte, bi nekkee Koso, daara sëñ Mahamadoon Koso di jàng xam-xam, ràññi ko fa lool. Sëñ Fallou dafa xëy xëy yabal otoom ne nañ ma wooli Cheikhouna Lo ak Maam Mor Mbàkke ak diw, dama fàtte ka ko ñetteel. Bañ leen wooyee biñ ñëwee mu dalal leen, ñu yenn leen a defal ay xéewal. Ndeke yónnee na ca marché ba ñu xotti leen ay yére, ñawlul leen kenn ku ne wëlis, ñawlul leen ak i dàll ak la ca war a ànd. Ba ñu yendoo ba ngoon nag mu woo leen kenn ku nekk mu yëkkati xaalis jox la, ne leen xam ngeen li tax ma woolu leen a da ngeen di nekk Koso ca kër sëñ Mahamadan, te la ngeen fay sàkku may dégg di dégg rek, ma dégg ñu ne la ngeen di fay sàkku yéen a ci man seeni morom. Nit nag la mu war a ne bu ci nekkee ba man see moroomam dañ ko war a bégal, dañ ko war a bégal. Kon gis nga ne ñu doon toll ci alxuraan mi ngi leen di encouragé, di leen soññ, di leen neexal. Waaye ñiy jàng xam-xam tam, te loolu moo gën a yaatu sax, xaj na dañ ci dikk ci kanam. Ñiy jàng xam-xam tam mi ngi leen di encouragé, mi ngi leen di taxawu ñoom itam.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar. Mooy kàddu yi dama ci am ay yëg-yëg yu am solo, mooy li nga wax ci ni mu doon taxaw ku bind kaamil alxuraan. Yàlla daa dogal ñun biñ bindee kaamil jébbal ko sëñ Abdou Fatah sëñ Fallou mi ñu tuddee. Kàddu gii nga wax la wax mooy sëñ Fallou daan def ku bind kaamil alxuraan jox ko ko mu teral la. Ñu bindaat baneen jébbal ko sëñ Basiirum sëñ Fallou. Fa sëñ Abdou Fatah jaaroon la jaaroon. Mu mel ni kon li ma bëgg wax foofu mooy sëñ Fallou daana teral kaamilu alxuraan ak ku bind. Waaye njaboot gi fi bàyyi ñu ngi ciy taxaw taxawaay boo xam ne bu am solo la, muy lu am solo. Waaye yaa ngi koy wax ci xam-xam ni mu ci taxawee woon. Ba yaakaar naa dëkk bii di Touba, barab bi nga xam ne moo gën a ràññee ko ci biir jumaa ji, nga xam ne niti alxuraan, niti xam-xam yu bari foofu lañ génnee, moo ko taxawaloon. Xam naa li des ci waxtu bariwut, waaye ndax mën nga ñëw dikkal ci taxawaay bi mu amoon ci kuy jàng xam-xam ci tënk rek, ak kuy jàng alxuraan, ban taxawaay la sëñ Fallu doon am ci ñoom?
Waaw, lim ci def dafa leer, ndax ñi mu yóbbuwoon bitim réew ñu jàngi, njabootam bokk na ci, waaye nag bokk na ci ñoo xam ne ay taalibeek ay wëlëre mu fab seeni doom yóbbu bitim réew Am ñu jàngi.
ñu jàngi.
Am na sax ñu toppatool bourse ñu jàngi ñoo xam ne bokkuñ ci yoonu murit. Loolu mbooloo mu dul jeex la. Jamono yooyu ku mosaa bëgg jàngi, su duggee noppam dana ci taxaw ba nga dem bitim réew. Fii ci Touba nag, jumaa ji bi mu noppee dafa sàkk barab boo xam ne njàngalem xam-xam rek lañ fay def. Bàyyi sëñ Bousso Ilimaan moo fa nekkoon. Ak sëñ Daam Bousso, bàyyi sëñ Daam Bousso imaam. Waaye mu xam ne ñoom ñi ngi jëm ak mag. Te sëñ As Jaxate booba moom mi ngi toll ci ndaw ak ndawam. Mu jël ko daal koy samp ne ko nga jàppale sa nijaay yooyu ci liggéey ba ñuy liggéey.
Kon du sëñ As Jaxate moo sañ ci daara ji?
Bàyyi sëñ Bousso Ilimaan moo jëkk di jàngale ci jumaa ji. Ak sëñ Daam Bousso. Waaye nag bi sëñ As Jaxate ñëwee rek ñoom dañoo daal di bàyyi. Waaw, xam ne moom seen doom la. Te itam liñ fi li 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 ñuy li ñuy sàkku xam na ko te mën na ko. Te ndaw la. Ñoom booba ay mag lañu. Sëñ As nag moo fa toog bi jumaa ji noppee, ndax ñoom bañ fay nekk boobu jiitu nu jumaa ji noppi. Bi ñu jàngale xam-xam ci jumaa ji jiitu nu jumaa ji noppi. Kon naka jekk ñi ngi jàngale xam-xam ci jumaa ji. Waaye bi jumaa ji noppee nag ba ñu ubbi ko nag, la fa samp sëñ As Jaxate.
Ni nga ko waxee ba mu ko fa sampee am na lu mu ko ca wax, saa su ne da koy nettali.
Da koy nettali, waaw.
Ña fa jaar moom mën naa wax ne koo xam ci dëkk bi rek mu xam aw araf lu mu néew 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 rek bay boo waat ne jaar na ci daara Sëñ As Jaxate.
Macha Allah.
Man nag mën naa koo seere ndax man far moo ma jàngal alxuraan, moo ma jàngal xam-xam.
Moom Sëñ As.
Man musuma jaar ci beneen daara. Sëñ As moo ma jàngal alxuraan ba ma bind kaamil, moo ma jàngal xam-xam tam ba lu ñuy jàng ci Daarul Maarif ma jàng ko.
Macha Allah.
Te loolu sëñ Fallou ma ko fa samp. Kon sëñ As am na ca ndam, waaye ndam la nag ba tey day delluwaat ci sëñ Fallou ba nga xam ne moo ko fa sampoon.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Sidi Mokhtar ci jataay bu am solo bi. Xam naa mu mel ne jataay bi li ci ëpp wéy na. Xam naa kon mel ne waxtu waa ngi bëgg a jege si. Te itam niñ la waxee jataay bi mu ngi tudd Keppaaru Maam Fallou. Keppaaru Maam Fallou dañoo jug ngir jéem a xeeñu Sëñ Fallou mooy kan. Tey ñu njëlbeenoo woon ko ci ak gane jamonoom, fan la jàngee, ni mu taxawoon ci alxuraan ak xam-xam. Incha allahu taala bu ko jógee may dana jigaat ci yeneen jataay, ci yeneen tomb. Waaye fan nga yëkkatee kàddu gi ak lan ngay jox yóbbal ci ñi nga xam ne ñoo doon toog di déglu lii ñu jot a wax, ñoom lan moo leen ci war?
Waaw, xam naa li may tëjee rek mooy di fàttali ne daara jooju ci jumaa ji, li ëpp ci ak njabootam tam foofu lañu jànge. Sëñ Maam Moor Mbàkke rahmatullah alayhi mi fi bàyyi ko bu yàggut, sëñ Modou Xabaan, sëñ Modou Mamoun, sëñ Maam Serigne, sëñ Aliou ak njabootu Baye sëñ Ndiaye Guédé ak ay sëtam sax, Baye Ndam Fall, sëñ Cheikh Abi, sëñ Habibou, mën nga ci lim mbooloo moo xam ne du ñu jeex. Ñoom ñëpp ci daara jooju fa la ñu jàngee alxuraan, fa la ñu jànge xam-xam. Loola teewul fii ci biir kër sëñ Fallou am na daara joo xam ne Daarul Maarif moo ko meññ Fii ci biir kër gi.
ci biir kër gi.
Ndax bi ci sëñ Abo joxee ndigal, sëñ Mamor man mii la àndal dem ci sëñ Aas ne ko sëñ Abo dafa joxe ndigal, xam na ne Daarul Maarif la nga fa war a def lépp yaa ngi koy def, waaye dafa bëgg def ci biir kër gi daara joo xam ne day doon bànqaas ci Daarul Maarif. Lii wane ne bànqaas la mooy ña fay jàngale yow yaa leen di seet tànn, yaay tànn ña fay jàngale. Ba mu ko waxee sëñ Aas, doomam muy ab taawam muy sëñ Xamsatu Jaxate moom la ca jiital. Man mi sama rakk mi ngi fiy jàngale. Kon fii ci biir kër sëñ Fallou ñu ngi fiy jàngale xam-xam ci daara joo xam ne mi ngi soq ko ci Daarul Maarif.
Macha Allah.
Li may tëjee nag mooy di sant Ndindy Actu ci seen yéene ji ngeen am. Mooy bëgg a def ay waxtaan yoo xam ne keppaaru Maam Fallou lay tudd. Di ci waxtaan nag jaar-jaar yi sëñ Fallou. Di xamle ci moom loo xam ne ñi ko xamutoon man koo xam, ñi ko xamoon te fàtte ko man ko fàttaliku. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne ngir gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seen saxaaba roy leen. Kon nit ku baax soo ko waxtaanee day tax ñi ko xamutoon xam ko, te buñ ko xamee day tax ñu man koo roy. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal seen chaîne bi yàlla na ci yàlla def barke, yàlla na ko yàlla yëkkati ci dara ji sëñ Fallou.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar ci jataay bu am solo boobu. Mu mel ne kon loolu lañ leen indiloon tey ci keppaaru Maam Fallou, ñu doon waxtaane sëñ Fallou. Yaakaar naa ay bind yu bees tax jóge na fi, te itam ñi xamoon ca fàttali nañ leen ci sëñ Fallou gën a jamonoom, waaye fan la jàngee ak ni mu taxawoon ci xam-xam ca jamono bi. Yaakaar naa jërul ñuy jéggaani faneen ñeneen di leen jàngale. Am nañ ay mag ñoo xamante ni bu ñu leen wanee ndaw ñi ñu gimmi xàmmee leen, dana tax ñu gën a xam fi ñu teg seen tànk. Kon ñu ñaan sëñ Fallu yàlla na ko yàlla gën ñu koo fayal.
Amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi yàlla gën leen a taxaw ba lim naaloon ci askan wi yëpp rek ñoom ñu mën koo mottali. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nag ñu yëkkat ñaanal.
Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.